Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ñu dooree ko rek ak mbirum marchand ambulant boobee daal nañ ko yóbbu ci tribunal bu Ndakaaru di ko toppee li nga xamante ni rek moom moo di trafic de drogue. Waaye moom nag li mu doon buuboo rek moom moo di jaay wàllum parfum. Loole nag yàgg na ci loolu, ndax moom nag ci motoom ba nga xamante ni moom la yoroon di ko livrer ay marchandises am, ci loolee itam la doon jaaree di def la nga xamante ni rek moom moo di trafic de drogue. Loolee nag gannaaw sax ba nga xamante ni ñii di policiers yi daal jot nañ ab bataaxal jóge ci yenn ay nit ngir boole marchand ambulant boobee, ci lañ ko toppee nag ba dogale ko ci diggu yoon bi mu yoroon li nga xamante ni moom moo di motoom. Ci moto boobu nag fekk nañ fa sax lu ëpp 47 cornet chanvre indien. Loolee nag sax mu ko doon boole ak carton parfum yooyee ne ca kanamu attekat ba nag moom mi daal di nay nangu ni que loolee moom moo ko daal di def. Waral nag attekat bi daal di koy placé sous mandat de dépôt. Mu nekk nag nit ku nga xamante ni miin nañ ko loolu foofee ci diwaanu Wakhinane Nimzatt mbirum commerce. Waaye nag jamono bii nag liñ ko gën a xamee nag, rawatina nag ba tax ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt, moom moo di wàllum trafic de drogue. Ba tey rek ci mbir yu nga xamante ni xew na foofee ca tribunal bu Ndakaaru, mu di benn étranger bu nga xamante ni daal moom dañ ko jàpp di ko toppee wàllum détention de drogue et coups et blessures volontaires yu nga xamante ni daal loolee mu ngi ko doon jëmale ci soxnaam. Moom nag xaw tuuti sax mu daal di rey soxnaam, ndax daf ko dóor ba soxna soosee daal di tëb ci premier étage daal di daanu. Waral nag mbir mi daal di mujj ci loxo yoon. Moom nag waa ji barki démb rek foofee ci tribunal bu Ndakaaru lañ ko doon àtte. Moom nag daal soxnaam li mu xam ne rek moom moo di borom këram daf ko jàppe woon comme mburu walukaay, ndax nag saa su nekk daf ko daan jàpp di ko dóor ba andil ko ay gàllankoor ci wér gu yaramam. Yoon bu mujj bi nag moom moo di daal moom soxna si dafa demoon liggéey, guddee wàcc rek borom këram daal di koy dóor, wala nag xamul nu muy def, mu daal di tëb ci étage ba daal di daanu. Mbir mi nag sax looloo waral mu àgg ci l'hôpital ba ñu ko bindal certificat de médical, waaye itam mbir mi àgg ci loxoy police ba ni mu ñëwee ci attekat yi. Moom waa ji nag sax gannaaw ba nga xamante ni daal soxna si boole nañ ko, biñ ko fekkee ci biir këram fekk nañ ci moom 21 flacons et 250 grammes bu hashish. Loolu lépp nag nekk drogue yu nga xamante ni daal moom mii di waajoojee daf ko daan utiliser. Gannaaw nag ba nga xamante ni daal moom taxaw na daal di nay nangu ni que mbir mi moom moo ko daal di def, waaye nag sax li nga xamante ni daal moom moo di wàllum drogue bi daal loolee moom jëfandikoo ko benn yoon. Mbir mi nag ñu xam ne nag dafa war a amaat yeneen enquête, waral nag moom attekat bi daal di dàkkaat la nga xamante ni moom moo di audience boobee ba jëmmi jamono. Ci diwaanu Ndakaaru Njaay itam daal jigéen ñuy jige ca bitim réew di jaay seen bopp mu ngi gën a mel ni daal tulleeg maale fii ci diwaanu Sénégal, rawatina ca Ndakaaru Njaay. Foofee nag fan yi ñu weesu ab Nigérian bu nga xamante ni daal mi ngi juddu atum 1983, nekkoon foofee ca Parcelles Assainies unité 26, diwoo ki turu U Omeli. Moom nag la ñu doon àtte sax démb foofee ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru. Moom nag li ñu koy toppee rek moom moo di jaay boppam te amul sax la nga xamante ni moom moo di carte sanitaire. Waaye itam nag doon menacé ab agent bu nga xamante ni daal ci ay fonction la nekkoon. Moom sax waral tribunal daf ko daal di daan 2 weer yu nga xamante ni daal daf koy tëdd kaso. Mbir mi nag sax li tax moom xale bu jigéen bi ñu gën koo jàpp moom moo di daal dafa ñëw foofee ne ci bërëb ba nga xamante ni daal fa lay taxaw di wut ay client, ñu daal di koy ramas. Waral nag mbir mi soppeeku xuloo ndax digganteem ak ka nga xamante ni moom moo di alkaate bi. Moom sax daanaka loolee lañ ko daal di jàppee, waaye nag ca kanamu attakat ba la mu xam ne rek moom moo di maanaam takk der boobee daf ko daal di offensé. Waral nag moom sax mu laaj ko kartam ci anam bu nga xamante ni daal anam bu ñàkk teggin la. Ñëw saa itam bay xam ne que daal moom yoroon na la nga xamante ni moom moo di carte sanitaire, waaye daf ko bàyyi foofee ca kaso ba. Lu ci mënti am daal moom soxna si itam daal nañ koy dóor 2 weer kaso yi nga xamante ni daf koy daal di tëdd. Waaye nag mu nekk itam gëstu bu nga xamante ni daal jamono bii nemmee ko nañ ko ci diwaanu Sénégal, mu di ay jigéen ñu nga xamante ni ñu ngi jóge ci dëkk sous région yi ñëw fii ci diwaanu Sénégal di jaay seen bopp. Ñëpp ci ñoom nag envoyir la nga xamante ni rek moom moo di xarale jumtukaay yu bees yi, maanaam réseaux sociaux yi, jaaree fa di fa def la nga xamante ni moom moo di seen promotion.
Ki fi nekk rak, maanaam rakku ki fi nekkoon président de la République mu di Aliou Sall, maanaam nekk ci rakku ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall. Moom nag démb waxtaan na ak suñu naataango yu nekk foofee ca RFM. Moom nag Aliou Sall ñëwaat na ci ay ponk yu bëree bëri, bokk na ci itam daal anam ba nga xamante ni noonu la seen nguur daal di nërmeeloo, waaye itam dem sax bay joxoon baaraamu tuuma ka nga xamante ni daal mën nañ ko jàppee gorom, maanaam rakku ci ki fi nekkoon première dame muy Mansour Faye. Moom nag jàpp nañ daal kookee amul benn mérite ci poste yu nga xamante ni kii di Macky Sall joxoon na ko ko, waaye nag amul benn maanaam jaajëfal bu nga xamante ni amal na ko jëmale ko ci Macky Sall. Waaye itam sax ñëwaat en retour rek di xalab ka nga xamante ni moom moo di le président Macky Sall nekkoon fi njiitu réew. Moom itam daal bokk na ca ponk yu nga xamante ni moom di Aliou Sall wax na ko, moom moo di génn parti bii di APR, waaye itam sax ñëwaat bu baax a baax ca doxalin bu nga xamante ni jamono bii nii kii di Diomaye ak Ousmane Sonko daal ñu ngi koy doxal nguurub Sénégal. Moom nag wax rek ak akulaay taay laayam ne daal ka nga xamante ni daal moom moo di Sonko, bu moytuwul nag kii di Diomaye dina ko daal di trompé, ndax li mu xam ne rek moom moo di kii di Diomaye Faye daal, moom mi di Aliou Sall toog na maanaam ay weeri weer mbaa ay at ci ginnaaw xamul woon kuy Diomaye, waaye nag bi mu nekkee président la nemmeeku la nga xamante ni moom moo di ay discours am. Lenn rek daal la gis, moom moo di daal kii di le président de la République Bassirou Diomaye Faye daal dina jël ay responsabilités, fexe nag ba daal di bay bañ a bàyyi daal kii di Ousmane Sonko di ko jiitu ci ay décision. Loolu nag li mu xam ne daal moo di par tôt ou tard diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye daal, loolee bu ñu moytul nag sagar dina ci xeeñ, ndax ku ci nekk daal da ngay bëgg yilif sa morom. Loolee saa itam moom moo waral moom mi di Aliou Sall daal xam ne ni que dara wàcceewu leen daal lu dul ña nga xamante ni daal ñoom ñooy nit ñu bon ñu waroon kii di Macky Sall. Waaye nag moom jàpp nañ daal mbir mi yàgg-yàgg dina ñëwaat ci seen loxo fii ak jëmmi jamono. Moom nag gis na itam daal wax ci situation bi nga xamante ni daal moom la ñu gouverner Sénégal gannaaw 100 fan. Moom nag jàpp nañ daal wax ju bëri gi rek loolee la ñu war a wàññi, waaye itam jublu ci la nga xamante ni moom moo gën a l'essentiel fii ci diwaanu Sénégal. Ñu dem itam ba tey rek foofee ci département bu Tivaouane. Foofu nag sax daal nañ fay lakk lu ëpp 23 tonnes yu nga xamante ni daal ay produits alimentaires lañu ak cosmétiques yu nga xamante ni daal yooyee maanaam dafa impropre à la consommation. Yooyee nag sax daanaka bu ñu xoolee ci xayma daal toll na ci 29 millions yu teg 100 000 yu teg daal 20 000. Loolee nag nekk nag liggéey bu am solo bu nga xamante ni daal ñii di waa service d'hygiène ñu ngi ko doon amal foofee ci diwaanu Tivaouane. Lépp nag ñu ngi ko daal di jàppee ci marché yi, waaye itam ci grande surface yi ak yenn koñ yu nga xamante ni daal moom moo wër foofee diwaanu Tivaouane. Loole nag ñu ngi ko daal di defee daal ci teewaayu ko nga xamante ni moom moo di adjoint au préfet di Mamadou Thiam. Moom nag sax daal dinay saluer bu baax a baax liggéey bu mucc ayib ba nga xamante ni nag ñu ngi koy amal ci yenn bërëb yi nga xamante ni daal dañ fay amal lii di wàllum commerce. Ñu wax ba tey rek ci wàllum tricherie yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ren jii ci atum 2024 ci examen bii di baccalauréat. Foofee nag ca CEM 4 bu Kanel nag, foofee daal daanaka ñeenti candidat yu nga xamante ni daal am na ci sax ku nga xamante ni moom moo nekkoon premier du centre, moom nag dañ koo daal di jàpp, ndax ñoom nag ci ab groupe WhatsApp la ñu nekkoon daal di échanger li nga xamante ni moom moo di seeni épreuve, rawatina physique chimie, maanaam PC. Loole nag sax ci ab compte benn candidat buy wokki turu Mamadou Ibrahima Ba. Moom nag sax dafa doon def la nga xamante ni moom moo di second tour. Ñoom ñëpp nag la ñu daal di jàppandoo. Mbir mi nag sax daal di mujj ci ay loxo yoon, ndax nag ñoom ñeent ñëpp daal di ngeen daal di yóbbu ca brigade bu gendarmerie bu Kanel. Lu ci mënti am daal, mbir mi jamono bii enquête baa ngi wëyal di amandi daal. Waaye itam li ci jaaxal gars yi moom moo di am na ci ko nga xamante ni moom moo di première du centre nag, moom sax daal di am mention bien, waaye nag moom mi jamono bii daal dañ koo daal di teg loxo foofee képp gendarmerie bu Matam, di xaar sax ngir ñu yóbbu ko foofee ca parquet ba. Ñu wax itam daal ci mbiru xale bu góor bi nga xamante ni daal foofee ca place bu gàddaay La nekkoon daal doon topp benn xale bu jigéen, bëggoon ko doxaan. Mbir mi nag sax daal di mujj ay jamante paaka, ndax nag moom mi ay xale yu góor ni moom ñoo daal di ñëw intervenir ci cas boobee. Ne lépp nag ni mu demee moom moo di moom xale bu góor boobee ñëwoon det ci place ba di solu daal ak sangu la daal di gis daal ay xale yu jigéen daal di leen di topp nag, doon leen menacé. Mbir mi nag waral sax yeneen góor ni moom daal di ñëw xeex ak moom ba di ko jàmpaaka. Mbir mi sax itam daal di mujj ndax police moo daal di ñëw tas seen jotaay boobee, waaye itam jàpp ña nga xamante ni ñenn ñoom ñoo ko doon dóor. Waaye moom itam xale bu góor bi sax, gannaaw ba nga xamante ni daal jóge na l'hôpital, dañ ko daal di yóbbu foofee ca police. Mbir mi saa itam daal di mujj rek ca loxoy tribunal bu grande instance bu Géejawaay. Foofee nag lañ leen daal di yóbbu ngir àtte leen. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni saa su nekk rek dañ koy nemmeeku ca plage yi, muy nag yenn saa yi ay xale jigéen yu nga xamante ni dañuy dund lii di ay violence yu nga xamante ni daal ci góor ñi lay daal di jóge. Ki nga xamante ni nag moom moo di Samba Sine, ñu gën koo xamee ci Kouthia, moom nag jamono bii daal dafa daal di feebar loolu. Loole nag sax daanaka taskatu xabaar yu bëree bëri daal nañ koy publier. Waral saa itam moom mii di Alioune Tine daal jàpp ni jamono bii nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifay dëkk bi nag lenn rek lañu war a def, fexe daal ba ñëw daal di dimbali kii di Kouthia, ndax jàpp nañ daal kookee ne di Samba Sine nag liggéeyal na Sénégal lu bëree bëri, kon nag war nañ ko mën a jàppale bu baax a baax banaa lu ñaaw di ci ñëw. Lu ci mënti am daal moom Kouthia, ki nga xamante ni sax moom la doon àndal, ñuy wow ñu koy woowee Mbay, moom moo njëkk def publication boobee. Loolee nag moom moo waral Ali ki nga xamante ni daal moom moo di Alioune Tine di taalal loxo gouvernement bu Sénégal ngir ñu daal di jàppale humoriste bii di Kouthia, nga xamante ni jamono bii wér-gu-yaramam xaw naa sooxee loolu. Ñu wax rek ci mbiru Assemblée nationale, daal di wax itam ci gisee bi nga xamante ni daal ki fi nekk njiit réew di président Bassirou Diomaye Faye moom ak Amadou Mame Diop daal nañuy gisee. Loole nag ay taskatu xabaar ñoom ñoo ñu ko daal di jox comme source. Bu ñu sukkandikoo nag ba tey ci kàddu yi nga xamante ni daal joxe nañ ko, moom mii di Amadou Mame Diop nag ak ka nga xamante ni moom moo di le président Bassirou Diomaye Faye daal nañuy gisante waxtaan naka la ñuy calmer situation bi foofee ca pencum ndaw réew ma. Ndax nag ci fàttali, ka nga xamante ni sax moom moo di Abdou Mbow di président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar nag, moom da gannaaw ba nga xamante ni daal sax dañ ko daal di joxoon ndigal ca groupe parlementaire ba daal, mu daal di bind njiit réew mi ab bataaxal, ñëwaat bu baax a baax ci déclaration politique générale bu Ousmane Sonko. Lu ci mënti am daal, ñoo ngi nii xam ne nag jamono bii nii moom mii di njiit réew mi ak Amadou Mame Diop ñu ngi waxtaan ay waxtaan yuy xóot. Bu ko defee nag ñu xool ana ban anam lañ nar a fexe daal ba Assemblée nationale mën a dalaat, ñu mën a organiser yeneen i maanaam mbir yu nga xamante ni daal dafay soxal nguurub Sénégal. Moom njiitu réew mi nag, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tey jii ci samedi bi nag mu war a janoo ak presse sénégalaise, waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu réew mi. Waaye itam nag ñu bëri jàpp ne nag est-ce que mbir mi teelul, ndax nag 100 fan dong la ñu daal di def ca bopp réew mi. Waaye nag jamono bi nag sénégalais yu bëree bëri di xaarandi ay ponk yu bëree bëri, maanaam lu ci mel ni wàllum ndaw yi nga xamante ni ñu ngi jël mbëkk mi, waaye itam situation politique bi nga xamante ni jamono bii maanaam Sénégal ak gis nañu nu mu mel. Loolu lépp nag nekk na ay ponk yu nga xamante ni daal ñu ngi koy xaarandi mu jóge ci ki fi nekk njiitu réew di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sénégal nag am ay sociétés yu bëri mbaa ay usines yu nga xamante ni dañ fiy ñëw daal di exploiter seeni ay doom. Looyee sax moo waral ñu bëri daal di gis ni am na ay usines yu nga xamante ni ñu ngi ci diwaanu Thiès kaay, rawatina foofee ca kër Mor Ndiaye. Ñu gis ni que nag foofee am na ay chinois yu nga xamante ni daal gannaaw mbir mu nga xamante ni nemmeeku nañ ko foofee ca ICS, ñoom itam jamono bi dañuy exploiter seeni ay liggéeykat. Waral nag ña fa nekk daal bu ñu moytuwul daañu xëy banque seen loxo, bàyyee chinois yi ak seen liggéey, ndax nag jàpp nañ ni que ñooñee ni leen di bundu xatale ëpp na loolu ci seen bërëbu liggéeyukaay. Waral nag ñuy tàllal loxo ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di chinois yi daal, li ñuy xaar ci ñoom moo di ñu xam ne que nag ñoom ci réewum jàmbur lañ nekk, ngir ñu gën a respecté sénégalais yi leen di liggéeyal. Ñu tëjee ko rek ak mbiru ki fi nekkoon maire foofee ca diwaanu Sindia, moom nag di Thierno Diagne sax démb ci àjjuma gi daal dinay jàkkaarloo ak nga xamante ni moom moo di juge d'instruction du premier cabinet du tribunal de grande instance de Mbour. Moom nag ñu ngi ko déglu jamono bi ci dossier bu nga xamante ni moom moo waral caabi daal di koy féetee gannaaw. Moom nag mii di Thierno Diagne nag, ci fàttali, ñu ngi ko daal di jàppee mbirum la nga xamante ni moom moo di blanchiment de capitaux ak détention de faux billets ak yeneen mbir. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi. Di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.